Acca, asalaamaaleykum mbokk internet yi suivre site bi di Wassare. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, tey jii nag ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii ci Kër Massar, Grand Médine. Mbir mi nag mbir mu doy waar moom moo fi daal di xew démb ci guddi. Nag la ñu fi agresseurs yi daal di ñëw rek fekk fi benn waay bi nga xam ne moom moo toogoon fii di garder, ci la ñu ko rey. Nag mbir moom mu nekk mbir moo xam ne lu doy waar la. Waa Kër Massar jamono yi ñu boole nakar ak tiis, boole métitu xol aussi. Comme ñun waa Wassare, actualité bu amee rek dañuy def suñu kéemtalaay kàttan ba dem ci bërëb bi nga xamante ni foofu la mbir mi amee, ngir mën leen a dëkk suñu micro, ñu indil ñu mbir mi naka la demee. Loolu moo tax rek tey ñu ñëw fii fas yéene giseek askan bi nga xamante ni ñoo yeewoo fii ci Grand Médine, ñoom ñu wax ñu mbir mi naka la demee ak xale bu góor boobu tey, ndax moom moo doon garde fii chaque jour, ak heure yi ñu nga xam ne ñoom heure boobu lañ ko rey, yan heure la, ba xam tamit ndax dañ ko jam wala dañ ko tiire bal wala naka la ñu ko reyee moom xale bu góor bi, ba xam ndax aussi ndax bi ñu ko reyee dafa dee sur le coup wala si fi nga xamante ni moo di hôpital rek la daal di ñàkkee ba kanam. Gannaaw ba ñu leen ko jaalee yéen waa Kër Massar, jaale ko ay mbokkam, di ko ñaanal rek yal na ko Yàlla xare aljanay firdawsi, suuf rek daal di oyof ci kawam, ndax ki nga xamante ni xëy na xëyutoon ngir deeyu, waaye dafa xëyoon ngir liggéeyi. Waaye nag Yàlla ak dogalam, jaam ak pexeem, defkatu ñaaw tamit, defkatu ñaaw teef tamit du génn mukk ci def lu ñaaw. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo def mbir moomu, ñuy ñaan rek yal na leen Yàlla nit ba yoon mën leen a teg loxo, mën a def ñoom aussi seen liggéey ci ñoom. Xalil bu baaxee rek nga daal di may topp, ma dugg ci koñ bi nga xamante ne xale bu góor bi foofu la doon fréquenté, tàllal leen sama micro ñu wax ñu mbir mi naka la demee ak xale bu góor bi ay qualité. Salaamaaleykum kilifa gi, nuyu naa la.
Waaw, maaleykum salaam, maa ngi lay fay bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Adama Wade.
Adama Wade, tey ñu dégg mbir mu doy waar bi nga xamante ni xew na fii si Kër Massar, Grand Médine, mu nekk agression bi nga xamante ni am na fi démb ci guddi ba ñu mujjee rey ki nga xamante ni moo doon garde fii. Nag nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, man de lu ma la ci mën a wax moom, ba ma yeewoo tey daal daanaka laa yëg yëpp, yëguma ci woon dara. Mais waa ju ñu agressé fii moom wax dëgg fa neex Yàlla, man moom xam naa ko moom, ndax daf ñuy fréquenté. Mbaar la tudd, Mbaar. Waaw, suñu non jàppuñu sant bi nag, mais ñun Mbaar rek lañ xam. Waaw, Mbaar lañ xam. Waaw, ndax moom daanaka ñun guddi gi lu ñu guddee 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 fii la ñuy ñëw. Des fois moo ñuy jëndal ay caay rek soow, des fois nit ñi buñ ko indilee ay boolu añ yooyu noonu, bu lekkee ba mu desal ñun lay jox ñu lekk. Waaw, te en tout cas daal lu ma mën a wax ci moom daal, borom baax la tamit, te li nga dal démb ci guddi tamit ak ndogal la tamit, te gars yi bett nañ ko. Waaw, te lu ma ci jot a dégg tamit, ñoom gars yi nee nañ ay booru 4 heures du matin la affaire yi commencé noonu. Ay booru 4 heures du matin la gars yi ñëw gaare benn pick-up, benn oto, ñëw fekk ko fii mu taxaw, ñu dóor ko balu pistolet, dóor ko balu pistolet. Après nee nañ kengaayri beenee moom lañ bëggoon dajji. Waaw, loolu laa jot a déglu ci information quoi.
Moom Mbaar fan la dëkk, fii wala?
Waaw, mi ngi dëkk fii boo jàddee nii. Waaw, kër gi, waaw, foofu la dëkkee, waaw.
D'accord, yan qualité moo la gënoon neex ci moom?
Non, man moom li ma mënoon wax ci moom, dafa baax quoi, borom baax la, ndax dafa yaatu fii koñ bi, secteur bi ñëpp xam nañ ko. Waaw, ñëpp xam nañ ko, waaw, amul benn problème, waaw, borom
Lu mel nii c'est la première fois mu fi am wala?
Waaw, fii nii ci koñ bi, waaw, lu mel nii moom c'est la première fois mu fi am, waaw, koñ bi, waaw.
Est-ce que pare ngeen tey pour jël seeni matukaay?
Ah waaw, bu ñu mënoon jàppale ci ay sécurité daal, ñoo xam te ni formé nañ leen formation bu baax, ñu indi leen ci koñ bi, ñu sécuriser koñ bi daal moo gën, ndax tamit sécurité boo xamante ni tamit yoroo arme, dafa formation, dafa dara, loolu tamit mooy loolu quoi. Bu ñu sañoon daal ñu jàppale ñu koñ bi manko, ñu dem uti ay sécurité yoo xamante ni ñoom mën nañ sécurité quoi, ñu teg leen fii ñu sécurité, moo gën a wóor quoi, waaw, ndax.
Mbaat moomu jot ngeen xam ndax am na soxna, am na doom, wala xamalu leen ko lu?
Non, man nag wax dëgg fa ne Yàlla moom xam yooyu moom xamuluma ko ci dara moom, ndax am na soxna ak yooyu moom, waaw, yooyu moom xamuluma ko ci dara.
D'accord, merci beaucoup, ñu ngi la koy jaale bu baax.
Waaw, jaajëf, waaw, ok.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax.
Tur bi naka la?
Dañ koy leb. Bàyyi ñu leb tur bi.
Waaw, d'accord, tey cas bi nga xamante ni dégg nañu ko fi si démb si guddi, est-ce que mun na nga ñu ñëwalaatal si mbir mi naka la demee?
Waaw, loolu moom lu ci wax bëriwul. Donc ñun fekkee wuñ ko, mais grand bi suñu grand la, mooy grand bu ñu rey. Suñu grand la, ñu ne moom ñoo bokk fii nii. Yaa ngi dégg, suñu grand bu baax a baax a baax a baax la. Seq nañoo moom jàmm, seq nañoo moom salaam. Donte ko dëkkuñ fi, weekend moo ñuy indi fii si moom. Weekend la ñuy def si fii nii Kër Massar, mais saa yu ñëwee fii nii weekend, sekk nañ ak moom jàmm ak salaam. Moo tax bañ ñu ooyee wax ñu ne suñu grand bi moom lañ ñu rey, moo tax ñëpp ñu bàyyi suñu liggéey daal di daw ñëw si. Parce que man maa ngi liggéey Sacré-Cœur 3, mais comme que boo déggee loolu rek da ngay ko ak comme lu ak Kuñ ko mënti wax rek da nga xam ne si xaloon na grand bi, da ngay bàyyi sa liggéey yëpp nga daw ñëw. Moo tax ma demandé permission daal di daw ñëw si.
D'accord, agresseurs yi, lan lañ ko reyee? Dañ koo jam wala dañ koo dóor bal?
Non, suñu ko fekkee mooy xam nga ñun fekkee wuñu ko woon, loolu dem su guddi la woon. Donc ñun tey suba lañ xëy ñëw fekkee si loolu noonu. Mook suñuy grand ñoo dëkk, mook suñuy mag ñoo bokk kër. Donc buñ bañ luñ ñu wax mooy dañ ko tiré bal, waaw.
Est-ce que yu mel ni dafay faral di am fii Kër Massar wala?
C'est la première fois. Dinañu dégg ay agression rek, mais tiré bal moom comme ay si film yi lañ ko doon dégg. Waaw, mais démb dama dégg ne dañ doon tirante ay bal, waaw.
D'accord, yan qualité nga ñu mën a jox ci waa ji?
Ii, ku baax, ku baax, grand bu baax, grand boo xam te ne moom exemplaire la woon. Parce que tey Yàlla may na dina may nit doole, may ko jëmm. Leneen law si xalaat mooy doo nangoo liggéey, da ngay dem di def ñaawteef. Mais tey macha Allah, Yàlla may na ko mu am kattanam, am dooleem, mais tey Yàlla ko xiir muy liggéey. Liggéey jaamu Yàlla lañ ko xamee, liggéey jaamu Yàlla. Tey mën na def naka sudul noonu, mais def ko. Fii la nekk di fortaatu, di am benn wala ñaar, te lépp lu am mu ngi koy bëggalee ay waajuram suñu jot a fekkee, parce que duñ bokk ak moom bàmmeel. Donc war nañ wax luñ xam, luñ fekkee mu koy def. Waaw, si loolu la nekkoon.
Waaw. D'accord, fii la dëkk wala dafa jógee ci village yi ñëw liggéey ci fi?
Waaw, dama yaakaar ni dañoo si village yi la jógee, waaw, ñëw fii nii, waaw.
Jot na fi am jabar, doom wala?
Non, amagul, déggu ma wa yëgu ma na am na jabar wala am na doom, waaw.
Ndax ñi nga xamante ne ñooy def ñaawteef yooyu, agresseurs yi nga xamante ne ñoom ñoo fi dew ñëw ba mujj fee def njombe, ndax ci koñ bi lañ dëkk wala dañ fiy faral di fréquenter wala?
Waaw, xam nga loolu moom mënoo xam na si koñ bi lañ dëkk wala dëkkuñ fi, parce que dañoo masqué wu comme téléfilm yi, masque yi ma gars yi di masqué wu dugg ci banque yi di toj ak yooyu noonu, dañoo kabule, waaw. Donc mënoo leen xàmmee, moo tax ñu def lu ñu def nii, tiré bal. Mais su fekkoon dañu soluñ kabul, kon di nga mën a xam ndax ñii, di nga leen mën a identifier, xam ñii ñooy ñan. Mais mënoo xam ndax moom sax mënut a xam ne ñii ñan la, parce que dañoo kabul, waaw, comme si film yi, waaw.
Mais police yi, est-ce que biñ leen informé ñëw nañu à temps?
Non, d'après lu ma dégg mooy dañoo fekkoon juste rek lu Yàlla def ak baaxam, dañoo fekkoon gendarme yi di def patrouille. Waaw, ba ñuy def patrouille ba yegg si fii, ñoom ñoo si tombeel ba jot a sax tirante ak ñoom ba nuñ ba, waaw, ba ñoom ni ñuy dawee. Après ñoom ñu ñëw xool blessure bi, jël ko évacuer ko hôpital. Moom ñoom takk der yi, gendarme yi doon def patrouille.
Kon waa ji hôpital la gaañee?
Waaw, si lu ma dégg, waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, de rien, soxna si.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Tur bi naka la?
Mohamed.
Mohamed, mbir mi nga xamante ni xew na fi nekk mbir mu ñaaw, est-ce que mën nañ ko ne ñuy walaatal si fin yi naka la demee?
Waaw, affaire yi doon na lu doy waar, lu ñaaw tara. Balaa maa wax loolu, dama naa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, parce que ñàkk nañ koo xam ne dafa doonoon loo xam ne suñu xol la, parce que dafa doon nit ku baax, ku dal, ku amul benn problème. Soo foo ko seen rek bañam ngay njëkk a gis ndax mbaar dal na, xam nga boo ko naag ñëpp jaamoo, ku nangoo liggéey la, amul lundi, amul mardi, amul samedi, amul dimanche. Foo ko fekk rek heure liggéeyam bu jotee liggéey na. Mosoo koo fekk ci ay fréquentation yu ñàkk fayda wala dara. Ñun dañ daan dem taxawaa ba yenn heure yi ñëw jàdd foofu noonu lekk. Mu doon koo xam ne ku yëgoon nit la, billaahi. Mais ki ñi ko def moom ñaawtee bi, bëggoon naa yoon def si liggéeyam ba teg leen loxo, parce que affaire yi dafa commencé bëri si Kër Massar fii nii. Barki Démo Ndiaye lañ déggoon Sotorak fee ne pharmacie bi am na ñu fa dajji comme ñii la rek. Kon loolu war na, bëgg nañ ñu gars yi gën a yokk sécurité bi, gën a xoolaat loolu noonu, parce que nit ñi dañuy génn, ndax suñu yaay dañuy dem di liggéey ji, 4 heures du matin la ñuy liggéey, ñii 3 heures la ñuy wàcc, xam nga. Kon loolu noonu war nañoo gën a xoolaat sécurité bi, parce que affaire yi ñaaw na trop trop. Nit ki nga xam ne dafa jóge village, xoolul kenn, bàyyi yaay, bàyyi ñëpp, ne dafay ñëw pour daan si dooleem, léegi nga ñëw tekkatal ko. Loolu doon na xaw moo ñaata nit nga yàqal ki nga xam ne moom la ñoom la daan dimbali. Xam nga loolu lu ñaaw la. Nit ki nga xam ne dafa ñëw pour dimbali yaayam, loo ko daan wax rek moom yaayam la la daan wax, yaayam yaayam la la daan wax. Doon na koo xam ne ku bëgg waajuram la woon. Léegi gars yi ñëw def affaire yu ñàkk fayda yi nii, ñëw di kii wàcc fii nii di ñu yóbbul ki nga xam ne dafa sori suñu xool. Kon loolu lu ñaaw la.
Est-ce que waa ji ñi nga xam ne ñoom ñoo ko agressé, xam ngeen ñaata lañu?
Man moom lu ma jot a gis, man huit personnes laa jot a gis. Waaw, huit personnes laa jot a gis, waaw.
Ñoom fu ñu bëggoon daaj?
May na magasin bu nekk si ginnaaw fii lañ bëggoon daaji, waaw. Benn ma
Police yi biñ leen informé ñëw nañ à temps?
Non, moom loolu noonu ba policiers yi après la affaire ba affaire bi xewee noonu la gars yi woote, policiers yi di doog a ñëw si yooyu noonu. Waaw, man si laa leen di doog a gis ñu ñëw affaire yooyu noonu, waaw.
Moom ñaata bal lañ ko door wala loolu information boobu xam?
Non, loolu noonu parce que kii wu ma woon, man daal l'essentiel dégg naa ay bal.
Waaw, parce que boobu maa ngi woon, boobu mënu ma woon génn, parce que affaire yi nu mu xewee la ak nu mu ma dikkee kaw la. Waaw, loolu moom loolu laa si kii woon quoi, waaw.
Mbaar moom mu yan qualité la amoon?
Dégg, pardon?
Yan qualité moo nekkoon ci moom daal?
Mbaar moom yan qualité, lu may wax si moom, qualité ku baax la, ku dal la, ku yaru la, ku gëm boppam la, mooy lu ma la doon wax sànq. Mbaar foo ko fekk moom liggéeyam rek. Wallaahi al azim, foo ko fekk fii lay toog liggéeyam. Bu 20 heures 19 heures jotee mu ngi pointé ba fajar 8 heures ba gars yi xëy si muy doog a wàcc, doog a jël bagage am. Barki Seydina Mohamed, déggoo lu ma la, amul tabaski, amul korité. Man dama koy ñëw di ko kaañ: ah Mbaar, xanaa yow doo noppale ko affaire? Mu ne non non, damay liggéey. Kon loolu noonu ñun mënuñoo wax dara si du liggéey, waaw.
D'accord, est-ce que tey bu fekkee dañu dem booy rey ñi nga xamante ni ñooy yor sécurité, ñi nga xam ne waa mooy waa koñ bi, est-ce que loolu tamit mënul indi problème ci réew mi aussi?
Parce que loolu noonu lépp lu may wax noonu lépp mooy si wàllu sécurité bi moo des. Wàllu sécurité bi moo des, parce que yaakaar naa ni bu Kër Massar nekkatul dëkk bu ndaw. Léegi gendarme fii nii, xoolal fii gendarme yi fii nii, ñaata gendarme moo fi nekk? Waaw, léegi lan moo tax à chaque fois comme gars yi ramasse yu ñu daan def, man yaakaar naa ne yooyu noonu lañ war a gën a taxawaal, parce que instant yi nii ñun suñu mën nañoo wax suñ kii bëriwuñ, suñu gendarme yi bëriwuñ, parce que lu xew noonu noonu nu mu xewee noonu noonu, balaa daray xew waroon nañoo, balaa tey jii nii heure bii nii waroon nañ see am lu ñu leer. Man pour man su fekkoon sécurité yi normal na, jaar na si yoon. Waaw, loolu laa si amoon.
Mbaar moom mu jot ngeen ci corps bi wala yóbbu nañ ko seen village?
Ba léegi man, parce que damaa jàngi woon, ba léegi nii man kii woo xamaguma si, waaw, xamaguma si information, waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw, kontaan.
Ñu ngi la koy jaale.
Jërëjëf, waaw.
Soxna si, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la soxna.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Tur bi naka la?
Man Penda Ba laa tudd.
Penda, lan nga bokk ak Mbaar mi nga xam ne dañ ko rey démb?
Mbaar suñu dëkkandoo bu baax la. Waaw, suñu dëkkandoo bu baax la.
Mu nekk mbir boo xam ne mbir mu doy waar la, am agresseur yi mujj ko faat. Naka nga ko gisee ak ban témoignage nga ñu mën a jox ci moom Mbaar?
Xanaa tey ñu yeewoo tiis rek ak xol bu naqari bu metti rek, ndax Mbaar ku baax, Mbaar suñu càmmiñ bu baax la. Mbaar fii la dëkk ak ñun, amul benn xaar ma Yàlla ak ñun. Suñu rombee tooñ ñu, kaf, waxtaan, ree. Suñu doom buñ ko gisee ñëpp daw la ngaamu ci kawam. Mu génnee xaas jox leen, dem leen ngeen jënd, dem leen xool li ngeen bëgg ngeen jënd. Mbaar demul dikkul. Mbaar bu wàccee mu ngi néegam tëdd. Mbaar bu génnee néegam daa dem saal, bu jógee saal sangu ne solaat tenem dem toog ci buntu bitig ba. Ba démb démb rek maa ngi ànd ak sama xarit bii, ma romb ko, ma koy tooñ. Xam nga man dama kaay, su ma rombee ne ko mbaaroo naafiyo, xam nga séeréer la, man tukulóor laa. Ma ne ko naafiyo, mu ne ma mexe. Ma ne ko mbaaroo ana saaj bi? Mu ne ma ñëwoon ñu lekk saaj. Mu ne ma ana meer? Ma ne ko meer mu ngi kër ga. Mu ne ma ana sëñ? Ma ne ko sëñ bi mu ngi kër ga. Ah, metti nañu de torop na fa dëgg fa Yàlla, Mbaar moom.
Naka ngeen yëgee mbir mi nga xamante ne ni moom moo xew fi?
Man dama xëyoon liggéey nag, dañ maa woo. Xam nga man damay génn fii teel liggéey. Man daal dama dugg si oto ba wàcc teg sama tànk rek, sama xarit bi woo ma. Bu ma wooyee ma ne ko lu xew? Suba teel gi nga woo ma, yow de woowee woo ma jàmm, lan moo xew? Mu ne ma Mbaar moo gaañ. Ma ne ko Mbaar man? Mu ne ma Mbaar. Ma ne ko ban Mbaar laa? Mu ne ma Mbaar menn. Ma ne ko Mbaar la moo ko gaañ? Mu ne ma Mbaar dafa dee. Ma ne ko lu ko rey? Ñu ne dañ kaa rey. Ma ne waaw, loolu moom lu mu nee nekkee, loolu mënut a nekk, dangay wax rek. Mu ne ma looloo am de, koñ bi de ñu ngi nii, loolu lañu yeewoo suba ba léegi, ci loolu lañ ne.
Bi nga yëgee loolu, en tant que koo xamante ni jege woon nga ko lool, naka nga ko dundee?
Xanaa am naqar rek, am naqar tiis. Mais li may liggéey liggéey yëpp sama xel bi mu ngi si fi, sama xel mu ngi si dama pare rek daw. Wax dëgg fa Yàlla, Mbaar moom xajoon na fii, xajoon na fi torop. Mbaar yàgg na fii, Mbaar ay ati at mu ngi fii, mësuñoo àtte Mbaar. Kenn mus sa dégg Mbaar mu ngi werante, kenn mus sa dégg kaay nga jàpp Mbaar, jàppal diw. Koy bu la rombee tooñ na la, waxtaan, kaf, ree, loolu la xam. Wax dëgg fa, ah man de loolu de laa ko xamal.
Est-ce que agression yu mel ni dafiy faral di am wala c'est la première fois?
Non, agression bañ rey nii moom c'est la première fois, mais moom suñu koñ bi moom fa dëgg fa Yàlla amul benn sécurité, amul benn sécurité fa dëgg fa Yàlla. Bu nee Yàlla ka tax ñuy wax moom amul sécurité.
Moomu jot ngeen xam ndax amoon na jabar wala amoon na doom?
Mbaar est-ce que am na, amoon na jabar? Mbaar amul jabar, amul dam, amul doom, amul jabar, amul doom, billaay.
Xam ngeen ndax ay mbokkam jot nañ ci koor bi wala?
Ah non, loolu nag wóoraguñu, ndax ñun buñ boobu la ñun fii lañ toog. Moom néegam mu ne fii la dëkkoon, néeg bee palanteer bee table ba ne Foofu la dëkkoon, dafa luye woon.
D'accord, merci beaucoup, ñu ngi la koy jaale bu baax.
Waaw, ñu ngi koy delloo jaal bu baax.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Jàmm, waaw.
Tur bi naka la?
Mohamed. Mohamed.
Mohamed, ñu koy information xale bu góor bi nga xamante ni moom lañ fi rey démb ci guddi muy Mbaar, yan témoignage nga ñu mën a jox ci moom?
Ah, lu ma mën a wax si moom la, l'essentiel moom ku baax la woon. Waaw, te ba mu toxusee si koñ bi nag yàggul noonu, mais yàgg na si koñ bi fu muy garder ay moom ba muy doogee toxu, ñun fi leen doon fubalee si bayal bi sax. Après bi ñuy fubal day ñëw mu ne Amet man la si gënoon xam kooku ma man maa bokk ak moom kër, man la si gën a xam. Day ñëw ne ma Amet bàyyi leen fi ngeen ñu fubal, terew ma leen sax ngeen fubal, mais bruit bi da ngeen ko wàññi. Après ñu naan ko waaw, bu ñu duggee ñuy defa, après muy génn di wax, après ba si yàgg sax après dencoon na suñu bal, après mi foo ñu naan bal du ma ko toj, mu ñuy nax laan bal bi naa ko toj, mi naan du ma ko toj, commencé wax. Après benn jour mu ne ñun dinañ jëndal sax bal, mais grand baax loolu ma yàgg na maa yónni. Yenn saa yi damay romb tali mu ne ma Amet fooy dem, ma ne ko ci si man si am na maire bi jaay si buntu boulangerie bi cere, foofu la doon jëndee cere sax. Mu ñëw mu ne ma Amet kaay jënd ma cere. Après mu ñëwee lu mu dee dina yëgat 500 wala 700 wala 300 mu jox ma ko. Lu ma mën a wax si moom laa, l'essentiel grand bu baax la woon, waaw.
Naka nga yëgee mbir mi nga xamante ni moom moo ko dal?
Non, affaire bi ci suba si laa ko yëg. Man dama waroon jàngi sax, mais mu biddanti parce que dañoo jékki-jékki ñu fëgg sama néegu yi, après ñu wax ñu ko, après si leen ma ko wax, après si laa jug, affaire ma dem tali, affaire bi métti ma trop. Mais comme que man góoraa bu ma jooyee ak yeneen maire yi te maire di jooyee te man maa leen war a nax, affaire si laa préparé, après si laa dem jàng. Mais affaire bi sookee na ma trop, métti na trop, mais nga tiim doomu aadama di koy dóor ay bal, xam nga loolu rafetul. Dëgg bi tamit sécurité bi dañ see war a wax quoi, noonu la fa demee nag. Fii da ngay ñëw sax nga dox sax nii, dox un pas deux pas nga jàdd, gars yi agressé la fii nii. Fii gendarmerie dañoo war a jug, ñoo war a jug si loolu. Ay booy débutant boo yem te doo si sa mun dara, booy ñoo lay song di lay def loolu ne loolu dañ see war a wax. Te lii nii ñu ko def, xam neen bu baax li ñu def du yoon, te gars yi dañ see war a jug, ñu jàpp ñu def nii, waruñ leen bàyyi, lii dafa yomb barki Yàlla.
Gars yi daal raw nañu kon.
Non, rawaguñ, ñu rawaguñ de. Ñu ne gars yi leen jox pause ak, mais rawaguñ de, mais gars yi bi nañ jàppee nañ xam ne lépp dëgg la, waaw.
Kon daal fii dafa maanaam sécurité bi côté bi doyul.
Non, sécurité bi doyul, ah sécurité moom du doy. Waaw, del doole rek moo tax armée bi dañ ko war a gën a renforcer, gendarmerie Kër Massar tamit dañ ko war a gën a renforcer ba mu diis. Mais nga jël benn poste gendarmerie nga teg fa ay mag, xam nga loolu du yoon. Mais nga fa war a teg ay xale yu ndaw, xale yi nekk Bango mi ngi ne leen war a génnee, booy dañ leen war a génnee si jëm boppam. Boo defee 3 mois dina fa war a génnee yóbbu la.
D'accord, est-ce que police bi mbir mi amee ñu informer leen, ñëw nañ en temps wala?
Non, man nag guddi gi man xam ma ko woon parce que affaire yi yëgu ma ko sax. Mais foo dox da ngay dégg gars yi da ngay naan dégg naa bali, dégg naa bali. Man damaa tegoon sax affaire yi comme agression la nii rek, ñu kii ko, ñu dóor, ñu jam ko wala nekk affaire bal la. Xam nga loolu ñu yor bali, xam nga ñun am na leneen, am na ñu nekk seen ginnaaw. Xam nga lii di yoon nga tim nit doomu jàmbur comme te day daan dooleem. Mbaar dafa gëm boppam, dafa gëm boppam. Nit ku baax la, l'essentiel la lu ma mën a nga fekk nit kuy daan dooleem nga ñëw di koy rey. Lan nga soxla si moom? Yow nga rey ko, rey nga ko, yow rey nga ko, après bi la jàppee dina la tëj, léegi yow nga sonal ko, nga sonal ay mbokkam. Lii dafa métti, amul jabar, amul doom, xam nga loolu dafa métti. Fi Sénégal tamit bàyyi yaa am gën a xam gars yi war a wax ci police ak gendarmerie ñuy jug fii nii.
Duñu wax benn affaire ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy joxee pistolet yi, dafa mel ni dafa xaw a yomb trop ci benn côté.
Non, ñoom la rek moom loolu man lu ma si xam bëriwul, man laa l'essentiel lu ma leen wax, armes yi jël di dóor ñi ñi leen war a bàyyi. Fii bu nekkee góor nga da ngay jàkkaar sa morom góor nga woon ko ko, bu nekkee da ngay xeex dëgg sa arme da nga koy tegee au côté, nga ñëw nga jàkkaar nga jàmmaaru nit nga won ko nan la mënee. Noonu la fa demee. Te fii nag gars yi sécurité bi dañ see war a wax quoi, sécurité bi doyul. Fii gars yi war a jug. Fii da ngay dox sax, fii da ngay dox sax nga ñëw ay xale yu ndaw di lay agressé, xam nga loolu du yoon. Xam nga mu ne agression mun na ñàkk. Fii bi ñu defoon booy bi ñu jàpp dootuñ la bàyyati, yóbbu la si yeneen prison yi, dootoo génnati.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw.
Kilifa gi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Bi naka la?
Mouhamed Niass.
Mouhamed, tey ñu jot information que ne agression bi nga xamante ni amoon na fi démb ci guddi ba ñu mujjee see fàtte garde corps bi nga xam ne moom moo nekkoon fay di garde, yan témoignage nga ñu mën a jox ci moom?
Waaw, Mbaar de ñoo dëkk. Waaw, benn kër daal moo dox suñ diggante. Waaw, mais yàgg na fi nag, garde na presque lu mat 15 ans wala 20 ans moom. Wax dëgg Yàlla, muy nit ku baax, ku nangoo liggéey, am jom. Waaw, daanaka daal boo xoolee heure yi sax la daan yeewu, da daan garde ba fajar nag, du nelaw, wax dëgg Yàlla, waaw.
Est-ce que mën nga ñu ñëwalaatal ci fin yi naka la demee?
Waaw, ñun daal ay 4 heures du matin daal lañ jékki-jékki rek dégg ay bal fetal. Waaw, léegi nag man moom jugoon naa bay bëgg a génn sax, mais dañ ne ma wóorul.
Ci lañ tëddaat ba 7 heures daal, ñu ne ñu Mbaar daal lañ jam bal fetal, ñu ne ñu dee na. Waaw, léegi nag biñ xëyee daal ci lañ demee CTO. Waaw, ñu ne ñu mën a goo leen cee jot, mais daal ñi ko fekkee daal nee nañ dañ leen a fekk foofu ci biti. Bi ñu wàccee ci oto bi, ñu ne woon ci boulangerie bi, ñu ne leen dugg leen ci biir, ñoom ñu dugg. Mooy moom it mu toog, bi mu toogee tamit di jële armam, ci lañ ko ne fatul mu bañ, ci lañ ko dóoree daal bal daal. Biñ ko yóbboo hôpital Kër Massar bi, ñu ne nañ ko jàllale Camp Thiaroye. Biñ ko jàllalee foofu tamit, ñu ne ñu jàllale waa leen ko, ci lañ ko jàllale CTO, mais ci yoon bi lañ ne la gaañu. Waaw.
Est-ce que yu mel nii dafa faral di am fii ci Kër Massar?
Waaw, Kër Massar moom façon agression bu ne am na, façon rey nit bu ne nag reyee nañ ko fi nit, mais nag bal tiire bal moom ñu ngi koy doog a gis. Du dëkk nañ fi 20 ans moom, mais dóor bal nit tey lañ koy doog a gis. Wax dëgg Yàlla, fekk xëy nañ fi gis suñu nit dee, jam nañ fi nit suñ kanam fii, rey nañ fi benn booy ci affaire babi bi, fii lañ ko reyee woon. Waaw, jam nañ fi nit, xeex nit, xeex na fi, agressé nañ fi nit, rendi nañ fi nit, mais bal fetal ñu ngi koy doog a gis. Man moom ci fajar laa mës a dégg bal fetal. Waaw, tam muy nekk tamit lu dangereux daal. Waaw, fi mu ne nii moom am nañ njàqare trop trop trop. Waaw, insécurité moom, wax dëgg Yàlla moom insécurité totale lañ fi gis. Autorités yi dañ ñoo seetaan, suba ba léegi gisuñu kenn.
Kenn ñëwu fi.
Te bu élection jotee ñu ñuy bëgg a rey, fii la ñuy toog dem ak a dikk, dem ak a dikk. Te fi mu ne nii du dara, du kenn ku ñu gis daal. Ñu ngi nii daal sëngeem, jaaxle nañ. Waaw, ci suba ba léegi fi mu ne nii tey kenn xëyut. Biñ xëyee fi jiyee ji am, ñëpp fa lañ xëy toog ndax am loola metti. Waaw, muy nit koo xam ne séeréer la, boo xam ne ku am ngor la, ku gore, liggéey wàcc. Waaw, mu nekk nit ku mën a maslaa. Waaw, ku yaatu. Wax dëgg Yàlla, guddi gi man mii sax dama fa daan faral dem. Waaw, toog ba fa ba ay kii 23 heures wala dara. Démb ci guddi sax neeg naa fa tuuti doog a ñibbi. Démb ci heure bi fii la newoon, bi muy doog a yeewu. Démb ci heure bi fii la newoon, maa ngi moom. Waaw, fi la jaar doog a dem, ndax kër gii la dëkk, mais buy gontu nii lay jaar. Waaw, kaf ak ñun ree dem. Waaw, mais fii moom Kër Massar, boo bëggee dégg dëkk sécurité moom dara, sécurité bi daal ci station bi la, mais boo duggee ci fii moom, wax dëgg Yàlla moom jaaxle nañ daal, wax dëgg Yàlla.
Waaw. Ñi nga xamante ne ñoo def mbir mu ñaaw yooyu, muy agresseurs yi, jot ngeen xam ñaata bal la ko dóor wala?
Ah, man de fi ma taxaw ci suñ biir kër, ñetti bal dégg naa ko. Waaw, ñetti bal. Mais nag jotumaa génn ndax dañ ne ma mënoo dégg dara ci guddi rek di génn dem di xooli. Waaw, mais damaa tëddaat ba 7 heures, ci la ma sama benn waay woon ne ma xanaa yëgoo ne Mbaar lañ jam. Ma ne ko ah, man kay dégg naa bal yi, mais bi may génn sama soxna moo ne ma bul génn, wóorul. Ci laa yër ci fenêtre yi rek dégg oto gendarme yi di signaler nii daal, ci laa tëddaat. Waaw.
D'accord, koo xamante ne nii saa buy xëy fi lay jaar, yàgg di fréquenté ci yéen, bi nga déggee ne rey nañu ko, naka nga ko dundee?
Man kay biñ déggee ne rey naa ko, Yàlla xam na ne fi ma toog damaa jooy, ndax benn kër moo dox suñ diggante. Wallaahi azim, ci guddi dugg naa ci bitig bi génn di ko fel nii, mu naa ma danga may jaay doole. Ñoo dend benn kër, dëkk nañ lu ma 10 ans. Waaw, muy nit ku baax. Waaw, ëpp na ko sax. Sama doom bu ma ko mësee a gis nii ne ma kii fu mu jëm, xaaral bu ko buy romb noonu si buntu kër gi pare saay, mu ne ko xaaral ma yóbbale ci sa papa nga jaay ciment wala dara. Waaw, muy nit ku mën a maslaa nag, ku baax. Waaw, ku gëm boppam, nangoo liggéey.
Est-ce que tamit jàppoon na Sénégal fi mu nekk nii sécurité amatul, parce que bu ñu demee boo xam ne ñëpp ñëpp la ñuy jox li nga xamante ni moo di arme?
Ah, xaw ma Kër Massar kii gi de, Sénégal de, mais Kër Massar moom amul sécurité moom. Waaw, ndax côté yu bari amul lumière. Waaw, ndax daal boo fi guddee sax da ngay jaaxle. Waaw, boo génnee, boo guddee pour ñëwaat fii, da ngay obligé jël taxi, même boo ko amut da nga koy jël ba ñëw fii def arrivé pay wala dara. Waaw, te injustice moom, wax dëgg Yàlla, kii nañ jaaxle nañ daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax da ngay gis xale yu ndaw yoo xam ne da ngay gis xëy rek ñu ne jam nañ nit ku am 18 ans wala 17 ans. Waaw, doo xam daal. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu Di la ko jaale aussi.
Waaw, merci. Waaw, ñoo far, amul benn problème, jërëjëf.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Tur bi naka la?
Bassirou Dieng.
Mais bu ne am mbir mu doy waar bi nga xamante ne nii moo xew fii, est-ce que mën nga ñu ñëwalaatal ci fin yi naka la demee?
Ah, wax dëgg fa Yàlla moom, mbir moom nekk na mbir bu ñu métti. Waaw, métti nañu trop ba si kanam Yàlla. Wax dëgg fa Yàlla moom, ndax kii dem moom, xam nga, suñu grand frère la, suñu lépp la, borom baax la, amaloon koñ bi ñëpp jàmm, Yàlla xam na ko.
Fii boo daa dox ba yenn heure yi sax, moom moo maanaam mooy nekk sa sécurité. Xam nga, boo doxee ba yenn heure boo ñëwee fii sax sa xel day dal. Wax dëgg fa Yàlla moom ku baax la, Mbaar moom ku baax la, waaw.
Naka ngeen yégee li nga xamante ni moom moo ko dal? Naka ngeen yégee que ne rey nañu ki nga xam ne moo di Mbaar?
Non, affaire bi métti na trop, métti na trop, ndax man maa ngi moom sorantewuñu, sama gaal ak fi muy garder nii sorantewuñu, waaw. Ndax affaire mi ngi am booru ay 3 heures, 3 heures ak quelque yooyu, waaw. Man damaa toog ba si yàgg rek, maa ngi nelaw quoi, maa ngi dégg bëm bëm, quatre bal, quatre quatre lañ dóor, xam nga, ma tëb. Waaye avant maa génn nag, instant naa daanaka ñi njëkk a ñëw ci tali bi, man si laa bokk. Wax dëgg fa Yàlla, génn naa def sama kilote, xam nga, génn ñëw assister. Waaye tant que avant maa egsi, xam nga, la ko kalandoo bi yóbbu ak benn oto ak oto police yi dem.
Jotoo koo gis moom?
Non, jotuma ko gis, wax dëgg fa Yàlla jotuma koo gis moom, waaw, jotuma koo gis, waaw. Wax dëgg fa Yàlla moom métti na moom ba si kanamu Yàlla, waaw. Booy xool fi mu ne nii koñ bi kenn xëyut, kenn demul fenn, waaw, ñëpp ñoo toog, xam nga, muy lu métti, muy lu métti, wax dëgg fa Yàlla.
Jot ngeen xam ndax amoon na jabar, amoon na doom wala?
Non, su ma juul nag amoon jabar, amoon jabar, waaw, amoon jabar, waaw. Yàgg na fi moom, booy xool fii def na fi ay 20 ans, xam nga, ay 20 ans, waaw, 20 ans def na fi, waaw. Daanaka ñun bañ nekkee xale ba léegi, xam nga, fii nañ ko fekk, waaw. Mu nekk nit ku baax, waaw. Comme li kii wax rek, fii moom koñ moom boo la bëggee dégg-dëgg amul sécurité. Grand Médine amul sécurité, wax dëgg fa Yàlla moom amul sécurité. Heure booy dox moom da ngay sóoraale yaa ngi ci erreur, waaw, billaay wal kitaab. Boo toogee benn instant sax, booy taxawaal si mbedd sax wala ngay dox si télé bi sax, xam nga, sa xel du dal, waaw. Gars yi booy mooy loolu, tuxkatu yàmbaa yeeg yëpp, xam nga, ku bëgg a def affaire ñaaw si rek fii ngay ñëw, waaw. Fii moom boo bëggee dégg-dëgg amul sécurité.
Est-ce que xam ngeen ndax agression yi, ñi nga xam ne ñoo def mbir mu ñaaw mi dañ fiy faral di fréquenter wala fi lañ dëkk wala dañu jóge feneen?
Non, soo bëggee dégg-dëgg rek moom fii moom Grand Médine moom wax dëgg fa Yàlla moom amul booy bi agressé moom. Bu Grand Médine moom amul booy bi agressé, agresseur moom amul fi. Soo bëggee dégg-dëgg moom loolu moom mën naa la ko wax, waaw, feneen yi jógee, waaw. Waaye fii moom boo bëggee dégg-dëgg amul agressé moom, non.
Merci beaucoup, ñu ngi la koy jaale.
Waaw, ci si sa wax la jàmm rek, waaw.
Aca, jaajëfal nañ leen mbokk internet yi suivre site bi di Wassare. Nii lañ leen ko waxee woon tey nag, ni ngeen ko doon gisee, ñu ngi woon fii Kër Massar, waaye li ñu fi indi woon nag di lu metti, di lu nakari ci xol aussi. Ba mel ni boo gisee ñi nga xamante ni ñoon lañ jot a jot, muy xale bi góor bi nga xamante ni faat nañu ko fi. Moom nag moo doon garder li nga xamante ni moo di koñ bi. Ay defkatu ñaawteef yoo xamante ne ni ñoom dañu jug rek ngir yàq doomu aadama, ngir rey doomu aadama, te doo xamante ni dool doo comprendre. Ñoom ñoo ko fekk fi nga xamante ni moom fi lay liggéeyee, daal di koy dóor bal. Waaye nag dégg ngeen ay kàddu yu seede yi nga xamante ni ñoom ñi nga xam ne ñoo dëkk fii ci Grand Médine, ñoom ñi nga xamante ni waa ji ñoom la doon toogal, seede yu rafet yi nga xamante ni def nañu ko ci moom. Mu mel ni mbir mi nag mu ngi commencé doy waar, ndax bu ñu demee ba Sénégal amatul benn sécurité, nañu xoolaat bu baax ñi nga xamante ni ñooñu la ñuy jox armes yi, ñooñu la ñuy jox pistolet yi, parce que tamit ñi nga xam ne dañuy liggéey jóge dëkk ba dëkk ñëw fii ngir liggéey, daan seen doole, yóbbul seen i njaboot, nga ñëw fekk ko fi muy liggéeyee daal di koy dóor bal ngir lenn rek, jëloo alal boo xamante ni da nga ko liggéey, waaye da ngay jël si alal boo xam ne keneen moo ko liggéey ngir jëriñoo ko. Nekk na loo xam ne tamit yéeme na. Ñuy ñaan nguur gi rek ñoom tamit ñu def si seen taxawaay bu baax a baax ba teg ñi nga xamante ne ñoo def mbir mu ñaaw boobu loxo. Xaalis sama doom, sama caméraman, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal mbokku internet yi ñuy suivre si site bi di Wassare, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak yeneen actualité. Jaajëf.